Bu ngeen jàkkaarloo ak gaal yi, da ngeen xam ne yii gaal moom ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Xadim rek lay màndargaal. Xam ngeen ne boo xoolee këll yi, xam ne léegi lu amatul ci àdduna bi, waaye xam ne yii këll am na loxo bu tedd bu ci daan dem. Mel ne yii mooy ndabi cosaan yi nga xam ne moom la ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Xadim daan yor. Yaakaar naa ne itam ku xool satale yi xam ne am na jeexital lool. Barabu ngi nii bu tedd boo xamante ni bii lépp barabi Sëriñ Tuubaa la. Waaye bu ngeen ñëwee ci waxande yi, xam ne fii lu fi ëpp ci li jóge ci géej gi la bokk, ndax waxandew benn jàpp di benn loxo, wax nañ ne mooy yi sëñ bi yóbbu woon ci géej gi, ndax amutaan ko ko daan jàppale. Mooy wépp waxande woo gis rek mu am jàppukaay ca digg ba rek, xamal ne benn jàpp la sëriñ bi moom la daan liggéeylu, ndax mooy yim daan ŋàbb. Kon yi ay jeexital la yoo xam ne gis ngeen ko, ay téere ci nekk yépp di téere sëriñ bi yoo xamante ne bii am na jeex mu noonu. Waaw, gis ngeen waxande yaa ngi nii, lépp liggéeyu sëñ bi la, amul ci benn boo xamante ni bii fi gis ngeen ko nii, lépp ay bagages yi sëriñ bi la. Gis ngeen waxande yi, ñoom ñëpp benn loxo lañ am. Waaw, mooy gaali sëriñ bi mu daa ngàbbal. Waaye lii rek doy na tegtal ci njàmbaaruk sëriñ bi, jëmm jënam tuutee ak fitna ji mu nekkoon ca waxande yi, da daan duy ay téere ba fees dell. Waaye bu jóg jotee rek, te booba armée bi duñ toog benn place, camp buñ ko teg bu ëllëgee ñu déplacé beneen. Waaye fitnaam mooy ŋàbbal boppam ay waxandeem di jàkk-jàkki di ko yóbbu, boobu amul kenn. Loolu taxoon sëñ laa doon wax naan fam taxawoon di ñaan, kenn ku ne woon ci ginnaawam naan ko amin nekku fa woon, ndax bu amoon ku koy waxal amin am ku ko jàppal gaal yi, waaye mel moom rek. Kon yaakaar naa ne njaareem a ngi nii mbokk yi, di barabi siyaar yu mag, 15 at duy caaxaan, te bagage sëñ Tuubaa yëpp fii la ko fekk. Amul fenn fu mu batale woon benn bagage ginnaaw bu mu jógee ci géej gi, bagage di ko nekkal fenn, ndax genn kër la amoon muy fii, benn barab la amoon muy fii, njabootam gépp it fii lañ nekkoon. Yaakaar naa bu jàkkaarloo ak këll bi itam danañ xam ne yii daal mooy ndabi cosaan yi, ndabi Sëriñ Tuubaa yi cosaan yi original yi ñoo nekk nii. Gis ngeen ko, lii benn njàpp rek lay am. Sëñ bi amul benn bagage bu am ñaari njàpp. Xam ne kii bu ko bëggee fob ci loxo bi rek la koy fob jóg dem. Waaw, loolu mooy tegtale ab liggéeyam. Waaw, mbokk yi, noo ko gis fatafoor, mag ñëpp da ngay dégg ñu naan bu masaa taal fatafoor ba. Waaw, lii mooy fatafoor mbokk yi cosaan. Bu deen léegi sondeel la ñuy def fii, ay sondeel mu wër ko bari lool, fu nekk di tàkk. Waaw, di ay làmp yu leeral. Yaakaar naa ne buñ ko xoolee danañ ko xool, mooy histoire bu yaatu. Yaakaar naa ne itam ku miin taarixu yoon wi da nga miin ay jafira, ay kaamil ak ay jafira. Lii di maxtu moo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha al Karim moo ko daan takk. Yaakaar naa bokk yi nag fii gaa yi ak seeguñ fi ci jamono jën ko daan takk, nga xamante ni bi ko xam Cheikh Mamadou Moustapha xam ko ca kaala gu jekk ga ak maxtum ma. Waaw, bu masaa sol grand boubam yi nga xam ne ci dojor bi lay yem, wékk kaalaam gi nga xam ne day mel ne kuy bëgg a dem tool, wékk ko maxtumaam mi, mbooloo mi lu mu bari bari nga séen ko ca kanam mu ne ca. Yaakaar naa lu masaa santaane yoonu murit dara du ca des. Kooku mooy Cheikh Mamadou Moustapha. Mi ngi jot yoonu murit ci 40 atam, mi ngi génn àdduna ci 60 yu manqué benn. Liggéey fi loo xam ne histoire dutu ko bàyyi ba mukk. Loolu lii lépp ci ay jeexitalam la ak lu ko sëñ Tuubaa batale woon. Yaakaar naa ne kon mbokk yi noo ko gis nga ne lii mi ngi njaareem. Booy gis ngeen ko nii, niñ leen ko wane woon rek, lii lépp ay gaali ku tedd ki la. Amu ci genn gaal goo xam ne nag defut, gaal gu nekk daa def ba fees dell. Waaw, mi ngi nii, gaal gu ci nekk dafa duy ba fees dell, ay barkeel rek a ci def. Gis ngeen jaafiraa ngi nii mbokk yi, jaafiraa ngi nii, lu ñu yàgg a dégg, ku mel ne góor gi saa xewar taal, ñu mel ne ñoom daanañ liggéey ay jaafira. Gis ngeen ko nii, muy loo xamante ni bii am na cosaan ba tey, nga xam ne daan fekk doomi géer yi mu liggéey loo leen ay jaafira, fekk doomi ñeeño yi mu bind loo leen ay kaamil. Kooku mooy Serigne Touba. Defar rek ko taxoon a jóg. Ku ma saa ñëw ku ne defaral na la. Daana wax ne ku bàyyi saw askan ñëw ci man, boo dikkee dinaa la defaral sa bopp, defaral la saw askan, boo demee ñu topp la. Kooku mooy Serigne Touba. Mbokk yi, ku ne xam ne ne musta am waxtu woo xamante ni bii du day ànd ak njàppam moom Serigne Touba. Bi mu génnee ci kees bi fekk am ci ñu tedd ñi ku tooyal ndox fi barab ngir doon waaj doon di jàpp, sëriñ bi def ko ne fe kaamilu alxuraan kenn du ko tooyal, waaye lim lay tere da ngay fekk moom du ca laal dara, lim lay digal da ngay fekk du ca jóg. Bu fekkoon ne sëñ bi danaan kenn du jàpp ci kees gi ba noppi moom dafi jàpp, dañoo xam ne mu ngi tooyal kaamil. Waaye gis ngeen moom fii la daan jàppe ku tedd ki, gis ngeen ko nii, bu daan jàpp fii la daan tiimale tànkam bi, lii du genn gaal googa rek, fii la daan tiimale tànkam bi, ndox mi senn ci biir. Waaw, su ne lii ndox maa daan senn ci biir.
Su ko defee buñ noppee ñu ub ko dem seet barab bu sedd wala taalibe yi jëfandikoo ko. Waaye gis ngeen léegi ñi ngi def, ñi ngi créer ay robinet jàppukaay muy am leneen. Yooyu bi ko sëñ Tuubaa di wut, réew mi àggagu ci, te réew mi mënuñoo développé ba romb lii. Sëñ Tuubaa nii la daan def, tiimale fa tànkam bu sell ba, wet yëpp tànkam bu sell ba tiim na ci, mu daan ci jàpp ngir waajal laal lii. Wax nañ ne itam gis ngeen gaal gi, xam ngeen ne dañ koo xoob wet gu nekk, waaye wax nañ ne ko tedd ki de moom téye na ci gaal gi ba tàyyi, moom gii gaal wax nañ ne téye na ci loxoom bu tedd bii ba tàyyi yëkkati ko. Waaye lii rek li may wax rek doy na sëkk ci njàmbaaram. Gaalu sëñ Tuubaa gii, gaal yëpp benn benn loxo la am, waaye ku ne xam ne loxo ba rëyutoon, ku xool lii xam ne as loxo ci daan dugg, waaye loxo sa loo xam ne sëñ Abdu Lahat noonu na ku masaa jox loxo nga xam ne kilifa téye na la. Amul benn loxo bu muy téye borom mën a jëm fenn, la loxo bay tuut tuut, kàttanu suñu borom la koy xudratu moo ko joxoon kàttanam. Kon kooku mooy Serigne Touba. Bokk yi, Njaareem a ngi nii di barab bu sell boo xam ne bu ko kenn di romb barabu. Gis ngeen ku mel ne sëñ Cheikh Fatta ko Diop, buñ masaa wax ne ministre yi sëñ Touba yi, lii lépp paakaa ko daan defar, amu ci lu machine daan defar. Paaka lañ daan yor, yettal ko ay lal, yettal ko ay taabal, décoré ko nag ba fii ñu toll tembe civilisation àdduna mënut a romb lii. Lii buñ ko génne waatoon yóbbu ko ci foire yi gën a mag, danañ xam ne jeexital a ngi nii. Waaye jeexitalu lislaam nag, sëñ Tuubaa jeexitalam lépp lislaam la, lépp day dellu ci Yàlla. Li ñu gis fii lépp mandargal lu jëm ci borom bi subhaanahu wa taala rek la. Amul lenn lu mu dajale lu weesu gaal guy defi téere, taabal juy defi ay gaal, fatafor bu muy kii fu muy jàppe, kaamilu alxuraan bu muy jànge, waaye leneen gisuñu ko. Moo taxoon mu ne sama lépp daa delluwaat ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na man sama sun borom subhaanahu wa taala jaawartu bil furxaani rabbiyal muin. Sama xasida gii ñuy wax jaawartu, ci laa dëkkaale ak sama borom subhaanahu wa taala ci biir kaamilam ba nag alxuraanul karim, ci laa dëkkaale ak Yàlla. Kon sëñ Tuubaa mi ngi noonu, njaareem a ngi noonu. Bokk yi, njaareem du fu ñuy romb, njaareem du fu ñuy romb. Fu sëñ Tuubaa def 15 at, def fa lu ne. Daana wax ne bi may jub suufu si njaareem moo gën a lëndëm ci pàkk yi ci àdduna, waaye bi ma ci accès moo gën a leer ci pàkk yi ci àdduna bi. Tudde ko Buqaatul Mubaarak. Mu wax ne baraba ngi nii boo xam ne tubaab yi dañoo jàpp ne prisonnier lañ fi indi, waaye cey buñ xamoon li ma fiy fekk, kon de da ngeen daw romb njaareem, waaye duñ ma fi bàyyi. Waaye bi sëñ Tuubaa nekkee njaareem ne gis ngeen taawam bu sell ba, soxna Faati Ja la fi njëkk indi, na ko: "Fatimatu, damaa bëgg nga nekk fii di ma tarbiyal jigéen ñi." Këru soxna Faati Ja boo demee 1912 rek a ci nekk.